Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaam ashrafil anbiyaai wal mursalin, sayyidina wa mawlana Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain. Kon gannaaw ba nu sante Yàlla subhanahu wa taala, julli ci yonentam bu tedd boobu, nga xamee ni Yàlla subhanahu wa taala moo ko xool ba yàgg mu ni ko: "Wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin." Man day dama laa yónni, wala bokk yónniwuma la lu dul nga nekk ab yërmande ngir xeet wi. Kon nin koy waxee rek, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom mooy aynu rahmati rabbaniya. Donc bëtub yërmande bi nga xamee ni moom la Yàlla subhanahu wa taala di xoole xeet wi, moom mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu mel ni nekk nañ ci fan yi nga xamee ni moom la ñuy féete juddoom, xamante tey àddina sépp ñu koy waajal di ko jox anniversaire am, ndax guddi la woon goo xamante ni guddi gu nu barkeel la. Keroog gis nga Busayru mu ngi koy wax, nee na keroog ba mu juddoo, nee na: "Wa tawalat busral hawatif an xat wulidal Mustafa wa xaqal hana." Nga keroog xaatif yi, malakut yeeg ñoom ñépp, gis nga ñu ngay yuuxu, seen yuuxu ya jib na. Ndax lan? Nee na ñu ngay bégee juddug ki nga xamee ni moom la ñu tànn ki. Kon nee na war na ci ñun ñu dal di koy ndokkeel. Donc kon ñu ngi ñaan Yàlla subhanahu wa taala, fépp fu waay nekk di fa gàmmoo rek, Yàlla na Yàlla nangul sab gàmmu. Barke Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Xëj na nag di dellu si waat rek ak laayante biir comme niñ koy defee saa su ne, ndax inna diina nasiha, diine ji laayante biir rek la. Moo tax soxna Maymuna doon sàkkuwaat rek ba tey ci ñu waxtaanewaat rek ci li xew jamono ji di wàllum immigration clandestine, loo xamante ni lu metti la, lu jaxase réewi Afrique yi la, waaye itam mu doon loo xamante ni vraiment lu ñëpp di naxarlu la. Kon mu mel ni waxtaan wi tey ci foofu lay tënku, mu doon lu gàtt rek. Di nuyu nag ñëpp ñi nga xamante ni ñoom la ñu fekk ci biir sunu groupe bi nga xamante ni moom mooy groupe Jàmmalaay AM New York. Ku si nekk ñu ngi lay jox sa wàccuwaay, di la ñaanal fa nga ne Yàlla na la Yàlla defal jàmm. Waaye itam di ko ñaanal sunu xalifa, di ko jaale itam ci tiis bu metti wi nga xamante ni moom moo dal ci njaboot gi, dal ci waxlu la. Ñu ngi koy jaale ñëpp, di ñaan ñooñu nga xamee ni ñooy way làqu ya fa nu jëm, Yàlla na ko Yàlla leeral, ñu dajeeg seeni maam rasulillahi, mu tàbbal leen ca aljana yu kawe ya. Bàyyi fi bu baax a baax sunu xalifa ak rakkam ñëpp, Yàlla na Yàlla def ci ahlu bayt rasul jàmm, def fi xéewal, yokk fi teraanga. Kon mu mel ni rek ci wàllum immigration, xamante ni jamono ji day vraiment lëmbe na sunu réew yi la ñu nekk, rawatina réew yi Afrique yi. Waaye nag mu doon mbir moo nga xamante ni lu fi yàgg la, ndax Yàlla doon na wax naan: "Wa ardullahi wasia." Gis nga, sama suuf si day suuf si yaatu la, fépp fu fi waay dem rek man nga fa am la nga bëgg. Waaye mu mel ni dafa am nag ñaari mbir yoo xamante ni bokkul ci wàllu immigration. Man nga ni migrer wala nga ni immigré. Ndax boo nee migrer, ce n'est pas immigré. Waaw, migration yemul ak immigration. Donc boo ko doon définir, man nga ni migrer, c'est se déplacer. Moom mooy nga jóge ci bërëb dem ci bërëb. Alors qu'immigration nag signifie venir dans un pays pour s'y établir. Gis nga, dafa mel ni kon nuroo nanu, waaye xaw nanu um as wute. Li nu mën a tirer nag ci foofu moom mooy que immigré, man nga jàpp ni ba tey sont des émigrés. Waaw, man nga ni Les immigrés sont des émigrés, gis nga, sont des émigrés qui ont migré, gis nga, pour moo xam dem fenn wala nga am loo def. Waaye luñ ci mën a wax rek moom mooy illa bi moom mooy jóge ci dëkk dem ci dëkk. Mu doon loo xamante ne lu fi yàgg la, waaye méthode ba nga xamante ne nag moom lañ koy defee, loolu la ñu jar a waxtaane, muy méthode clandestine. Léegi mu mel ni gis nga yonent yi alayhim salaatu wasalaam, ndax ñoom ñooy suñuy référence. Yàlla subhanahu wa taala lépp lu muy def daf koy jaarale ci ñoom. Mu doon nag loo xamante ni lu fi yàggoon la, te saa bu ko nit defee rek am na lu ko waral. Gis nga sunu maam yonent Yàlla Yunus, gis nga bi nga xamante ni mi ngi def tukkeem booba, Yàlla su gis nga subhanahu wa taala mi ngi koy wax, nee na wa saanuunin iz zahaba muaadiban fa zanna an lan naxdira. Gis nga Zanuun moom mooy yonent Yàlla Yunus, gis nga ba nga xamante ni dem na ngir ak mer, parce que toog na di woo njabootam, bim leen di woo ci Yàlla ak ñu gëm ni amul benn buur bu nu war a jaamu bu dul Yàlla. Lu tuuti ci ay nit ñoom ñoo ko topp, waaye lu bari ci mbooloo ma daal di koy wan gannaaw. Gis nga mu mer, isaaba muadiban, ngir daal di dem nag ci beneen dëkk pour toog foofu. Waaye loolu lépp gis nga ak la ci xew, am na cause bu ko tax mu déplacé wu di dem ci feneen, ndax la mu bëggoon dafa mel ni amu ko ci fa nga xamante ni foofu la dëkkoon. Boo demee ba tey ci ku mel ni yonent Yàlla Ibrahim, la ko jëli woon Jérusalem muy déplacé wu pour dem ca Màkkatal Mukarram ànd ak soxna sa ak doom jamaam Ismaïla. Gis nga ba mu ñëwee rek fekku fa dara, tukki woon na, gis nga migration la defoon. Ca la doon waxe naan rabbi inni askantu min zuriyati bi waadin xayri zi zarhin hinda baytikal muharram. Ca la wax Yàlla nag ni ka man day dëkk naa mag sama njaboot ci xur woo nga xamante ni dara amu fa, kon dama bëgg nag nga daal di def ay samaraat foofu, ay meññant, defal leen naataange, defal leen assurance. Waaye nag wajal afidatan min naasi ta'wi ilayhim, bëgg naa sax nga del xolub nit ñi dëppale ko foofa, ba ku nekk tey gis nga yaa ngi bëgg a dem ca Màkkatal Mukarram. Mu mel ni ñaan googu sunu maam Ibrahima dafa jóge woon ci bërëb dem ci bërëb pour am la nga xamee ni moom la bëgg ci àddinaam. Ci tënk rek da nga gisaat Yàlla joxaat na exemple boobu ci yonent Yàlla Muusa ba mu jegee ca fa nga xamee ni moom mooy Misra. Xëj na am na lu fa xew ci entre moom ak la pharaon wala bokk nitu Firawna yi, mu daw daal di dem ca Madiana làqu ji ci yonent Yàlla Suaybu. Ndax lan? Benn xibtiya moom moo jàppante ak benn israélite. Muusa ñëw di àtte xeex ba faf rey israélite ba, xibtiya ba plutôt. Xibtiya moom mooy égyptien. Bi mu ko reyee nag Firawna ni nanu ko jàpp, ñu jugé ko rey ko. Ca la Muusa daal di daw dem làqu ji ca ka nga xamee ni moom mooy yonent Yàlla Suaybu. Gis nga def fa at yam fa def, ba bi mu retourné nag gis nga am doole joo xamante ni Yàlla moom moo ko ko jox, mu dellu siwaat nag ci Firawna ak i nitam ngir di leen woo fa Yàlla. Donc li nu mën a jàpp fii moom mooy nit ki buy def immigration wala muy def migration, toujours am na cause boo xamante ni moom moo waral déplacement am. Gis nga yonent yi alayhim salaam, gis nga ku mel ni Yunus, la ko taxoon a déplacé mooy mi ngi woo ay nitam ngir ñu jaamu Yàlla, ñu bañ, mu mer ni dafay tuxu. Ibrahima am na xew-xew bu amoon ca diggante ñaari soxna yi di Haajara ak Sarata, ba tax mu bàyyi fa fa nga xamee ni moom mooy Jérusalem, daal di dem ca Makkatal Mukarram installé foofu. Waaye itam gis nga yonent Yàlla Muusa nga xamante ni war naa def moom tamit migration jëm ci dëkk bu ñuy wax Madiana, dem fekk yonent Yàlla Suaybu. Gis nga am na lu xewoon, moom moo taxoon mu dem fa. Kon mu mel ni itam sunu jamonoy tey ci tënk, jeunesse bi bu ñuy daw di dugg ci géej gi, c'est parce que am na lu tax aussi ñu koy def.
Donc loolu nag lañu war a seet naka lañ koy résoudre, ndax àddina tey ñëpp jàpp na ni dafa metti, ku si nekk xam na ni dafa metti. Moo tax nag ngay gis jeune boo nga xamante ni dafay dem ba am ay diplôme am, des jeunes diplômés yoo xamante ni dañuy toog defuñu dara. Mu mel ni que pression sociale jàpp leen ak pression morale. Ndax imagine un jeune diplômé bu toog doon ponkalum góor Yàlla, toog bëgg a faj ay soxlaam te mënu kaa faj, bëgg a faj li nga xamante ni moom mooy ses besoins primaires te mënu cee faj dara. Mu toog bëgg am lu mu def, mënu ko def. Ba pare li ci gën a yéeme nag mooy société ba nga xamante ni foofu la nekk di fa yewwoo, société boobu moom moo koy, ñoom ñoo koy mujjee marginaliser, ba daanaka dafay doon une personne ratée de la société, nga xamante ni moom dafay jàpp ni moom tekkatul dara. Donc dund lay dund boo xamante ni dund gu gën dee lay doon, wala bokk bu dund gu dee gën lay doon. Mu mel ni ko aussi donc société boobu am nañ ci wàll, ndax ki nga xamante ni am na lu mu soxla ci àddinaam, bëgg kaa def, amu ko, ñu war ko jàppale, moo xam financièrement wala ñu jàppale ko ci moralement, loolu lépp amatul, waaye dañ koy mujj di ko xas nan nga xoola sa moroom yépp tekki nañu, amuloo dara. Ba ci kër ga nga xamante ni moom lay dëkk souvent, gis nga am na ci waajur yoo xamante ni noonu la ñuy def seeni doom, ndax seen ñàkk googu ñu ñàkk, est-ce que ñoo ko teg seen bopp wala Yàlla subhanahu wa taala moom moo leen ko teg? Mais toujours da ngay gis ni dafay am benn pression sociale wala pression morale boo xamante ni moom mooy nekk ci seen biir, ba tax ñu mën a jël nag seeni bakken di ko tayle, di wax naan barsa wala barsax rek, fu ñu ci dem rek baax na. Donc nag ñu war a xool loolu lan la ci sunu réew yi war a def, moom mooy sunu gouvernement yi nag ban position lan war a def, ban position aussi la ci waajur yi am, parce que ñëpp, képp ku ne ci ñun rek am nga ci responsabilité. Moo tax mu nekk mbir moo nga xamante ni gis nga lislaam dafa tënkoon njaboot bi, xamal leen ni Yàlla moom moo def inna Allaha faddala ba'dukum ala ba'din fi rizq. Yàlla moom moo gënaat le lenn ci kaw ñeneen ñi ci wàllu wërsëg. Moo tax gis nga mu tegoon instrument social boobu nga xamante ni moom moo mën a éradiquer la pauvreté ci sanuy territoire yi, moom mooy la zakat. C'est un instrument de solidarité. Moo tax alquran gis nga saa bu waxee rek dafay wax ñi nga xamee ni dañoo taxawal julli, waaye nag wa atu zakat, dañuy génne zakat. Gis nga zakat jooju ñun jullit ñi warul woon am problème, waaye gis nga dañu kaa wan gannaaw bàyyi ko fa. Moo tax gis nga coono yépp nga xamante ni moom la ñu dundee jamono yi dinu dal. Mu mel ni aussi sunu gouvernement yi aussi dañu am fayit, ndax gouvernement yoo xamante ni da ngay gis ni yow kun ci fal daanaka say mbokk dañuy tëb di fecc. Pour la falee nga nekk un ministre rek, say mbokk dañuy tëb di fecc di xaxar. Ndax lan? Ndax lan nekk nga ministre bu bees, te pourtant yow muy doon ministre da nga war a servir sa nation. Responsabilité lan la jox, ndax yoon bi doon na wax ni kullukum raahin wa kullu raahin mas'ulun an rahiyatihi. Képp ku ne ci yéen ab sàmm nga, te sàmm bu ne dañ la laaj la nga doon sàmm. Mais gis nga da ngay doog occuper benn poste ministériel, toog fa xalal sa njaboot, wala nga toog fa di créer say marché, moo xam marché fictif la, moo xam marché yoo xamante ni dañuy def surfacturation, di def lu la neex, parce que xam nga ni un jour viendra dañu lay wàcc teg fa sa moroom. Donc yow sa bopp la cay ne moom mooy dootul liggéey, moom mooy naa fexe ba def loo xamante ni dinaa ko am, bu ko defee bu ma fa wàccee ëllëg ma mën a téye samay millions wala samay milliards. Bu ko defee loolu moom mooy gën a nasaxal li nga xamee ne moom mooy économie. Wala nga gis ay mag yoo nga xamante ni liggéey nañu ba retraité, Demaat occuper poste yi nga xamante ni moom la jeune diplômé yi waroon a occuper. Yow kay bu fekkee dem nga ba liggéey ba say at yéeg ba mënatuloo la nga mënoon ba ngay jeune, te alxuraan gis nga lim ci wax, wa man nu ammirhu nunakkisu fil xalq, képp ku nu fi bàyyi dina nasaxal sa bind, maanaam la nga mënoon dootoo ko man. Léegi nag imagine nit ku mel noonu toll ci diggu dooleem di liggéey di liggéey ba xëy ñu ne ko yow kat mënatuloo liggéey ndax sa âge de retraite jot na, nga jóge foofa ñu joxaat la beneen poste bu gën a élevé poste ba nga xamee ni moom nga nekkoon. Waaw, mais nu nuy def ba du am ay jeunes diplômés yoo xamante ni dañuy chômer? C'est normal. Donc loolu kon sunu gouvernement bi wala boog sunu gouvernement yi war nañ ci xoolaat, xool naka nga xam naka la ñuy doxalewaat njaboot gi nga xamante ni moom la ñu jiite. Te toujours loolu da ngay gis ni dafa am lu ñuy tuddee synergie de génération. Waaw, ñaari génération yu bokkul la, ñi ay paa lanu amaana, ñi ay xale lanu, waaye gis nga paa yi dañ naan xale yi duñu ko yóbbul, mag ñi dañ xale yi aussi ni mag ñi aussi duñu ko yóbbul. Te pourtant ak ku si ne ak sa génération. Donc yooyu nag mu doon ay responsabilités yoo xamante ni c'est partagé, ku si ne am na ci wàll, moo xam mag ma la, moo xam xale ba la, moo xam góor la, moo xam itam jigéen la. Moo tax gis nga mu nekk mbir yoo xamante ni débat la boo xamante ni lu ubbeeku la, ku si ne war nga mën a am xalaat bu rafet boo ci joxe. Bu ko defee nag Yàlla daal di nuy dimbali mu mën a changer li nga xamante ni moom mooy doxalin bi nga xamante ni moom lay dundee. Waaw, ndax Yàlla kat moom du soppi ay nit fekk nit ñooñu jéemunu soppi seeni bopp. Waaw, inna Allaha la yughayyiru ma bi xawmin xataa yughayyiru ma bi anfusihim. Da ngay dimbali sa bopp jéem a soppeeku, Yàlla jàppale la. Waaw, mu mel ni kon ñun ñëpp ci am part de responsabilité, mu nekk lu metti, ay xale di dee comme ay weñ ci géej gi, vraiment mu nekk loo xamante ni neexul kenn, metti na metti na, waaye itam di masawu mbooleem njaboot yépp. Amaana fi ñuy tëje nag moom mooy li may tuddee nii moom mooy cause bi nga xamante ni moom moo gën a majeur ba tax Yàlla subhanahu wa taala amaana teg ñu yu mel nii te sunu Afrique gi ñu dëkki. Ak itam Yàlla subhanahu wa taala doon na wax ni xeet wu ne yebal naa fa ab ndaw, te duma leen yebalee sama ndaw moom moo ñu gëm ndaw la dem toppi jàngaleem. Yónni ko ni yónni woon na ko ci xeet yu bari, waaye ndax ñun xeet wu ñuul Yàlla yónni wunu ab yonent ba pare ñu daldi ko fi wan gannaaw. Te gis nga la jinne waxoon rek, yaa xawmana ajibu daa'iyallah, ee yéen sunuy nit, dem leen ngeen wuy ji aji woote ji jëme ci Yàlla, ndax fa man laa yujib daa'iyallah fa laysa bi mu'jizin fil ard. Nee na képp ku wuy jiwul aji woote ja di jëme ca Yàlla, nee na yow day da ngay mel ni da ngay mujj nasax ci kaw suuf, ndax amatoo échappatoire, mënatoo rëcc kenn, mënatoo rëcc Yàlla subhanahu wa taala. Te nag lu bon bon nit ñu weex nii, yonent yi nga xamee ni moom la leen Yàlla joxoon, gis nga nangul nañu leen. Waa ndax ñun nag, te Yàlla moo waxal boppam ni xeet wu ne yebal naa fa sama ndaw, wa ma arsalna min rasulin illa bi lisaani xawmihi, te duma fa yónni ab ndaw lu dul langue ba nga xamante ni moom la communauté bay yor, moom laa koy jox. Maanaam bu dee nit ku ñuul, nit ñu ñuul lañu, yonente bu ñuul laa leen di jox, bu dee nit ñu weex lañu, yonente bu weex laa leen di jox. Waa léegi ki nga xamante ni moo feeñ ci sawub jamaana, sangub ci saw jant di sangub jamono, ni leen ana mahdikumul muntazar, man maay ndaw li nga xamee ni moom la man ngeen doon xaar. Waaw, taalu ilayya, kaay leen ci man. Wa in jaa mahdiyan xayri zahabna ana wa antum ilayhi, bu fekkee beneen mahdi bu dul man ñëw na, bu ma gën ay digle, gën ma ay tere, nee na zahabna ana wa antum ilayhi, kaay leen ma ànd ak yéen dem ca kooka.
Waaye nag fa in lam yaji gayra anni fattaxastumuni, nee na bu ko defee falam taxsiru, bu fekkee keneen nag ku dul man ñëwul, nee na kon na ngeen jàpp ci man, bu ko defee du leen perte. Gannaaw ba moom Mahdi yu moom yonent lay doon bu Yàlla yónniwaat ci mujjug jamono. Kon ki la ni maa ngi nii mën a di yonent der bu ñuul ñëw feeñ ci mujjug jamaana, ni la mën a yow day kon war nga caa jàpp ba amaan ak sax ngay gis leneen. Waaye gis nga Afrique wan nanu ko gannaaw, rawatina Afrique sowu jant. Gis nga nag Yàlla nag subhanahu wa taala kenn du ko yey, kenn du ko yey. Bu la joxee nga bañ, waaw, mu teg lay mbugal rek. Waaye gis nga Afrique, waaw, ci nii rek la ñuy dëkki. Amoon na lu ñuy tuddee esclavage, amoon na lu ñuy tuddee la traite négrière, amoon na lu ñuy tuddee traite transatlantique, le commerce triangulaire. Xoola métit métit yooyu nga xamante ni moom moo amoon. Li yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon wax démb, li lu jiitu Mahdi yu ñëw yamlawul arda adlan, dafa ni woon yamlawul arda adlan wa xistan kama muli at zulman wa jawran. Bu ñëwee dana fekk kaw suuf mu fees ak ay tooñ ak ay mbon mbon, mu daal di ñëw feesal ke ak li nga xamante ni moom mooy ak maandute ak njub. Mais imagine li amoon, la traite négrière, nga xamante ni jàpp sunu maam yi di leen toroxal, di leen jaay. Loolu moom moo amoon ci kaw suuf. Nit ku ñuul masula tekki dara. Keroog bi nga xamante ni Yàlla nag gis na loola, daldi yebal Seydina Limaam alayhi salaatu wassalaam, mu ñëw taxaw fii ni ana mahdikumul muntazar. C'était en 1883. Te pourtant daf ko wax rek ne 3 fan, 3 at, 3 weer. Imagine 3 at ya ba mu matee rek, gis nga sa lanu taxawal monument de la liberté, muy le 26 octobre 1886 ca États-Unis d'Amérique, ni léegi nag kenn amatul droit not sa moroomu nit ci kaw suuf. Gis nga si leen abolir esclavage ci àddina. Kon bay lay la mu doon wax naan 3 at, 3 fan, 3 weer. Gis nga nag 3 weer yi, gis nga mu ngi ko passé sa Gore. Ba mu demee sa Gore def fa 3 weer yi, gis nga ba mu fa jugee ca leen tuddee Gore béer, ca leen tuddee béer muy Gore, ñu tuddee mu ngi tuddoon béer, ñu tuddee ko Gore. Ce qui veut dire que goreel na nit ku ñuul ci kaw suuf, bu mag njaam dog na ko. Gis nga nag bi loolu amee, après ci la tubaab yi indi li ñuy tuddee, nu mu tuddati, la colonisation. Parce que booba nee nañu africains yi aussi duñ leen bàyyi noonu rek ñuy kii, foog ñu encadrer leen. Bu ko defee ku nekk nag ci la dal di jël benn partie ci Afrique, bu ko defee nga jël leen def leen say citoyen bopp. Donc kon mu mel ni Yàlla subhanahu wa taala wàccoon ak ñun la mu waxoon ne xeet wu ne dinaa leen yónni ab ndaw, xeet wu ne yebal na fa ab ndaw. Waaye ñun, est-ce que ñun nit ñu ñuul ñi ñu ngi lijjanti sanuk ndaw li nga xamee ni moom la ñu Yàlla yónni? Boo waxee rek ñu naan lan la nabiya ba'dahu. D'accord, yoon bi sallallahu alayhi wasallam moom moo waxoon jiitu wa xatamtul anbiya, ñëw naa tëj naa la prophétie. Dëgg la. Mais bàyyi lay ba mu ñëwee lum ñu wax, ah, Muhammad minal biid xat aswada, Muhammadu ma weexoon day moom moo ñuulaat. Muhammadu samsi sumusi xattala fil maghrib, Muhammadu ma doon jant jant yi day fenkat na ca saw ba. Est-ce que tey ma jël benn Macky Sall par exemple, jël lenn ci ay ministre am, tabba ni par exemple 25 ministres laa tabba pour sama gouvernement. Léegi 25 ministres yooyu amatul keneen ku ci mën a dolleeku, jeex na. Mais Macky Sall a la possibilité de les envoyer ñoom ñëpp ku si ne. Par exemple mën na yónni Diouf Sarr tey, ah, yónni ko fu mel ni Yoff, waaye ëllëg mën na ko jëlaat yónniwaat ko fu mel ni Touba. Pourtant ba tey moo koy yónni. Ndax tey moom Diouf Sarr buy dem yónnente ba nga xamante ni moom lañ ko yónni Yoff, man na fa sol yére bu weex, waaye bu ko neexee buy dem ca Touba sol beneen façon yére. Donc ndax lan? Benn yonent la, benn yónnente la, benn ministre la bu nu yónni ci endroit yoo nga xamante ni bokkul. Waaye tekkiwul ni dañu jël beneen Ablaye Ndiaye dugal ko ci gouvernement bi ngir di ko yónni. Non, non, non.
Moo tax gis nga Seydina Limaam alayhi salaatu wasalaam bi mu ñëwee, loolu la nu jàngal, xamal ni nu Muhammad ma weexoon day moom moo ñuulaat. Kon ñun dañu am intérêt à ce que ñu lijjanti ki nga xamante ni moom mooy sunu yonent, daal di dem gëstu njàngaleem, daal di koy appliquer. Bu ko defee Yàlla defal nu àddina bi yépp doon xéewal, defal nu naataange ci àddina bi, defal nu jàmm ci sunu biir. Yàlla dimbali Afrique, dimbali mbooleem jullit. Bu ko defee gis nga loolu, yaakaar naa ni moom mooy defar àddina. Waaye nag malheureusement ñun war nañ ko gannaaw, kon nanu xaar lu mu metti metti itam li nga xamante ni moom mooy amaana sànjuk sunu boroom. Waaw, ndax loolu yonent bu woote ciw xeet ñu weddi ko, loolu mënul jural aw xeet lu dul ay musiba. Te wal iyaazu billah, Yàlla nu si Yàlla fegal, Yàlla nu Yàlla dimbali nooyal sunu xol, Yàlla nu Yàlla jàppale. Najaakumullah, hadakumullah, afakumullah, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.